ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.
Saraya la ñuy dem foofe nag, daan nañ fay démanteler ñaari site d'orpaillage yoo xamante ne nekkoon na ca dëkk ba. Ba ñu ko fa nag jëlee ba noppi, teg nañu loxo nag 20 doomi aadama. Mu nekk nag ay site clandestin yoo xamante ne daan nañ koy teg loxo gannaaw ba ñu amalee nag bi ni liggéey bi ni mel semaine bi ñu génne bi la yoon nag tegaat nañu ay doomi aadama ca département bu Saraya. Opération nag groupe Sénégal moo ko jël, daal di koy jébbal ñi nga xamante ne ñooy suñuy attaque der. Ne nañu nag ba ñu demee ca bërëb boobee, fekk nañ fa nag bilan bu jëm ci mbirum matériel bu takku lool boo xamante ne toll na ci 30 groupes électrogènes, 4 marteau piqueur ak li nga xamante ne moom mooy 4 tricycle, ba ci sax yeneen i xeeti jumtukaay yoo xamante ne yoroon nañ ko ca bërëb yooyu, lu ci mel ni nag ay panneau solaire yoo xamante ne toll na ci 15. Mu nekk nag site boo xamante ne daan nañ koy démantelé foofee nga xamante ne moom mooy ci diwaanu Saraya. Réewum Espagne la ñu fas yéene ndar képpe yile xibaar. Jamono jile nag benn doomu Sénégal la ñu fa teg loxo, di ko toppee nag li nga xamante ne moom mooy trafic international de cocaïne. Nee nañu nag 36 ans la am, maanaam nag 36 at. Fa nga xamante ne moom mooy ca Ricor Bori, di dëkk bu nekkee ca réewum Espagne moomee. Nee nañu nag Les Échos moo fësal yile xibaar. Dañu ko nag gis muy dox ca mbeddee, yor ab sac. Ñi nga xamante ne ñoom ñooy takk dere daal di koy soupçonné. Ba ñu ko ne nag taxawal, ci la bañ, daal di daw, ñu daal di koy dàqi, mu sànni li nga xamante ne moom mooy sac ba. Takk der yi teg ko loxo, dem wëri sac bi, fekk ci nag lu takkuloo ci li nga xamante ne moom mooy drogue. Nee nañu nag 6 grammes cocaïne lañ ko fekk ak 2 grammes crack ak li nga xamante ne moom mooy 42 doses yoo xamante ne dañu ko defar ba noppi ngi daal di koy jëfandikoo. Mu nekk nag drogue boo xamante ne jamono jile daal nañ koy jël jébbal ko service yu ministère public ba fare ci réewum Espagne. Te jënañu nag ab l'enquête naaw garde à vue boo xamante ne jot nañu ko def ci ay mbiram. Jamono jile nag yóbbu nañu ko ca kaso ba. Mu nekk nag ay fait yoo xamante ne Les Échos yéen kaay moo ko biral ci bésu tayam, waaye nag médias internationaux yu bëri daal nañu koy xëyee. Jërë ngeen jëf mbokk yi ñu doon teewlu ci chaîne bi nga xamante ne moom.
ICTV, l'information en temps réel. ICTV, seen chaîne YouTube bu am solo bi nga xam ni moo leen di wërali ay xibaar yu am solo, ñëw di leen ko digteel. Abonnez-vous. ICTV, la chaîne des Africains.